Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ancien capitaine bii di Mamadou Dieye di aku partisan waa parti bi di APR fësal na ay kàddu daal di tontu ñu féetewoo ci parti bi di Pastef te ñuy jibal que ne kii di président Macky Sall ak ancien ministre am bii di Mame Mbaye Niang xalaatuñoo dëggaat seen tànk réewu Sénégal, ndax buñ ko amalee ci kaso bi lañuy daal di fanaan. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di capitaine Dièye, lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mame Mbaye Niang, avant waa parti bi di Pastef di jël pouvoir bi, si la génne woon ci réewu Sénégal dem Canada daal di fay wëyali jàngam. Waaye nee nag ginnaaw ba waa Pastef jëlee réew mi, ne kii di Mame Mbaye Niang daal dinay bàyyeekoo fa mu nekkoon ca bitim réew, daal di ñëw ci lu tolloog ñetti yoon ci réewu Sénégal. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne ginnaaw ba Mame Mbaye Niang bàyyeekoo woon bitim réew daal di ñëw ci réewu Sénégal, ne ñaari yoon yépp moom ak Mame Mbaye Niang ñoo toogoon. Te ne tamit ba ko Mame Mbaye Niang njëkkee oo daal di koy wax que ne day ñëw ci réewu Sénégal, ne daa foogoon que ne bu agsee ci réew mi dañ koy daal di téye, daal di koy tëj directement ci kaso bi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne campagne de diabolisation la ñuy daal di amal, daal di koy jëmale ci kii di Mame Mbaye Niang. Waaye ne kookee bu fekkoon ne def na dara, kon bu ñëwoon ci réewu Sénégal ci aéroport AIBD dañ koy daal di jàppee, duñ ko sax bàyyi mu daal di dugg ci réew mi. Ne sëgëm nag kii di Mame Mbaye Niang nga xam ne ancien ministre la ci régime président Macky Sall, moom mooy bàyyeekoo bitim réew daal di ñëw ci réewu Sénégal di tambambalu nu mu ko neexee te kenn jàpp ko. Ne waxatuma la kii di président Macky Sall mi nga xam ne tey la gën a am nit, gën a am doole ci réewu Sénégal, ndax ne ñu daal di nekk ci réewu Sénégal ñu bëri daal di nañuy génn ci régime bi nga xam ne ñoom lañ daal di tabb, ndax ne ñooñee dañoo tële te li ni mel moom moo sabab Sénégalais yi di dund lu métti. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne président Macky Sall bu ko neexee mu daal di bàyyi ko bitim réew ñëw réewu Sénégal te dara du ko ci daal di fekk, ndax ne akub ancien ministre am bu ñuy daal di tudd ci ay coow luubal alalu askan wi daal dinay bàyyeekoo bitim réew benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon daal di dugg ci réewu Sénégal te ne dara fekk ko ci woon. Nee na kii di Mame Mbaye Niang moo ngi amal voyage yooyee avant ñu fi daan amal élection législative anticipée yi ci réewu Sénégal, ginnaaw bañ tabbee kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu réew mi.